Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Gaye, Fatou Kiné Gaye, mu ngi doon daan dooleem foofu de ci Pikine, rue 10, fi jàkkaarloog école 5, yoroon benn place am boo xam ne da doon yëngu ci wàllu transfert d'argent. Ki ko faat di KB. Man nag du ma jaar ci tur bi directement puisque loolu lañ ñu xamal. Am na ñoo xam nag ñu ngi jaar ci tur bi, xam nañ ni mu tudd, xam nañ ay image am ak lépp mu ngi fës. Mais daal kooku moom mooy ki ko faat, te superviseur am la woon pour ay problème mu xaalis ak yu demee noonu, ay problème mu ngénte ak yu mel noonu. D'abord Jimbori, nooy jàngatee fee yu mel noonu nga xam ne mu ngi bëgg a sëxiñ, ni ko olof di waxee, mu ngi bëgg a bari fii ci Sénégal?
Mais xam nga, man li ma siy jàngat mooy ni ray bi bëri na quoi.
Lool.
Du dëgg?
Lool kay.
Mais ñiy rey tamit ba tey posé wuñ problème buy wane lan moo tax ñuy rey.
Maanaam teguñu fi lenn lu waral ñu war a rey.
Non, bi ñuy ñëw di wax rey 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 ba léegi.
Waaw.
Ñun gëstuwuñu lan moo tax ñooñu di rey.
nit ñi Ñooñu di rey, waaw.
Parce que am na ku fi rayoon kii naka député la xaw ma, fàtte nga ko à le temps, ki dëkkoon Géejawaay, Fatoumata xaw ma nan, xam nga. Te mu sëfooram la woon, mu dugg ray ko ne daf doon takk jabar, xam nga, amul lu mu ko takkee moo tax mu rey ko. Tey jii kii mi ngi rey kii pour ngénteem, yaa ngi dégg. Mais bu ray bi dama gis ni bu dara xewee ñun dañuy wax ci ray comme ray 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 ray, mais ñiy rey ñëpp lan moo tax ñuy rey? Kooku tamit Aliou, bu ma sañoon ñu def ci ay jàngat.
Question la de.
Wax dëgg Yàlla. Ñun gis nga agresseurs yi, agresseurs yeeg yëpp ba tey dañuy wax rek, mais lan moo tax ñuy agressé, lan moo tax ñuy rey? Ñun dañuy wax rey na, rey na, rey na, rey na, di nekk ci rey gi kese kese quoi. Mais bu comme ça sama gis-gis bu ndaw ak suma xalaat bu gàtt pour ñuy jéem a gëstu tamit ñiy rey lan moo tax ñuy rey. Bu ñu mënee arrêté loolu, ñu dem rek arrêté loolu, après jàmm ni ñooy. Parce que waa ji lu ñu wax ñu ne dafa bëgg a ngénte.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Te am na souvent léeg-léeg nit ki mu correct kese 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 kese, ah, ànd ak sagoom comme ni ko Yàlla bindee, yenn yi du ko man déjà. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Sénégal fii problème bi mooy ni ngay gis nii booy yeeg ak ñiy ray ak yooyu, dinaa ñëw si ki ray nii comme lu mu ray. Xoola ruq boo romb baar la.
Sàngara si.
Non, sàngara am na, am na ñu ko war a jënd, am na fu ñu ko war a jaaye, am na fu ñu ko war a teg, am nañ fu war a dem. Mais mbedd yi, koñ koñ yeeg ruq-ruqaan yëpp, foo dem rek baaru clandestin yi ñu ngi fa. Soo bëggee màndi aussi 200 nga màndi, boo yëpp 200 rek mun nga màndi.
Dañ ko yombal.
Diluant aussi ku boo ñëwee nii rapidement mun nañ la ko jaay, nga fóon commencé daan ni tat. Gis nga yooyu tamit suñ jógoon nii arrêté ko, parce que boo demee Europe, booy bu ndaw bu am 18 ans boo ko yónnee si biti kenn du ko jaay cigarette. Am na âge boo xam ne boo yónnee Europe duñ ko jaay cigarette. Da ngay gis ko xam ne sa doom bu ndaw day ñëw fekk ko mu toog 5 ans, 10 ans, mu yónni sa doom cigarette. Waxal lu mu jot mun na ko yónni sa doom léegi. Yooyu tamit su yu ñu war a dogaale la. Et puis Aliou, booy yi ñu tuddee booy délinquant.
Waaw.
Est-ce que xam nga délinquant, pour man sama gis-gis, ah, duñ délinquant quoi, dañoo xamul, amuñu expérience boobu. Xam nga lu tax? Da ngay gis ku yor moto 900 000 di sàcc 60 000, ñu dàq la nga bàyyi fa 900 000 doon wut 60 000. Kooku am na xel, Aliou?
Te buñ la jàppoon nga dee.
Waaw, bërki démb gis nga gel biñ song kooku, moto bi mu gaare Waverly bi, Waverly ñaata lay jar? Li mu doon téléphone bi mu doon sàcc 40 000 wala 50 000 la. Léegi téléphone sàcc munoo dem rek jaayaat ko 50 000. Yaa ngi koy jaayee 25 000, deux personnes ngeen, ku nekk 12 500, ngeen daw bàyyi fa moto buy jar 1 million nangam. Est-ce que kooku ndey gay xel la?
Est-ce que ñoo moom moto bi sax?
Déedéet, ak même moomoo ko. Gis nga li nga yore ci sa loxo, Li nga yore ci sa loxo. Yo ba pare, bu fekkee man damay agressé Ndeye Gueye mii, mais Ndeye Gueye li mu yor sàcc ko de.
Déedéet.
Non, man damaa war a def sama xel ni Ndeye Gueye li mu yor sàcc ko, lu mu ko def?
Da koo liggéey.
Waa man nag munul dem liggéey du gën a gaaw.
Waaw, moo gën a gaaw.
Et puis booy bu ñuy def nekk faaxmaan, ñun dañuy ber booy yi ne booy yi du ma toog ak ñoom. Loolu tamit mun na indi dëli. Gis nga booy yooyu fi ñuy dem toog, xoola ñenn ñi nañ dem fekk leen fa waxtaan ak ñoom aussi tamit. Aliou, xoola, ñun dañoo tàmm lool, Sénégal gi yëpp noonu la. Diw mi ngay àndal ba ko doo nawleem. Yaa ngi dégg? Diw moom lu tax nga ne doo nawleem, dafa am lu mu nekk, am loo nekkul. Yaa ngi dégg? Yow mi nekk li nga yaakaar ni lu baax la, est-ce que boo seetee diw moomu nga xam ne yaakaar nga ni doo nawleem, li muy def baaxul, est-ce que soo waxtaanee ak moom gënul correct mu ñëw si li nga nekk?
D'accord.
Yaa ngi dégg?
D'accord.
Mais ñun dañ leen a beddi, koo gis dañ ko beddi. Waa jële nee na day ngénte quoi, mais nii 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 moom tooñ na liir bi déjà, tooñ na yaayu liir bi, xoola, tooñ na liir bi, tooñ na yaayu liir bi, tooñ na boppam. Xam nga lu tax? Liir boobu moo dul jotati ci papaam, wala bala mu cee jot, ah, dina dem ba laaj yaayam ana sam papa. Waxal.
Ndeysaan.
Ba pare xëy na même moom bu dee dafa am goro bu lakkale, bu mu la tax a rey nit. Man goro bu lakkale boo ko amee sax jarul ngay rey nit.
Waaw, ku leen ne daa am goro bu lakkale.
Dafa am goro yu lakkale, da ngay am ak doom, ñoom ñoo lay topp fatt la taraj ni satal ak njàpp, duñ la may jàmm, duñ la may salaam, ngénte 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 do yow duñu ngénte yu bëri aussi du xoola bu doom ji nee put, ñoom yëgleel nañ la bu yàgg, yow baay ji booy ñëw ñu naan la ngénte am na.
Mais de nature moom waa ji ci information yi ñuy wàcce boobu ba léegi, bi muy takk jabar it dafa luubal xaalis ñëw takk ci soxna.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy kooku ba pare xam nga lan la, dafa luubal xaalis ñëw def loolu.
Waaw.
Nguur gi tamit bu ma leen doon ñaan man ci affaire transfert d'argent ak affaire yooyu, barki dem gis nga benn gel boo xam ne transfert d'argent xaw ma la yore, dafa dugg ci biir, bi mu duggee benn gaayan ñëw fëgg, bi gaayan bi fëggee gel yi nekk ci biir, ndekete moom teel naa sentir waa ji, mu korosé affaire bi. Bi mu ko korosé waa ji dafa génne jaasi fëgg gel bi, dafa laal, dafa klaxon alarme bi la laal, waa ji daw. VDN bi fii tamit da ngay gis koo xam ne nii xoola dañoo nangu motoom jamate ko ba pare tëddal ko ci kaw tali bi, oto ñëwaat jaar ci kawam, bi oto jaaree ci kawam ñu foog ni oto moo ko oto ko rey, fekk jam-jam yi mi ngi ci yaram bi. Xam nga, mais xanaa am loo Aliou, suñ bëggee defar réew mi, ñun ñoo war a njëkk a jóg xool faay yi nga xam ni yooyu mooy yàq, ñu daal di daw dogaale ko. Problème da nga koy dogaale, mais doo ko bàyyi ba mu ñëw nga topp ci di coow. Gis nga fu ñu toll nii, lu xew ñu coow ci, lu xew ñu coow ci. Xam nga fan yële ñu ngi woon ci gànna, génn ci gànna ñëw ci ray gi. Suba tamit del xool, suba ñu génne na le. Ba pare damay ñaan président suy gracier, xaw ma buy gracier prisonnier, Mais ku tëdd 30 ans, am na maire yu nekk ci kaso jigéen ñi tëdd fa 30 ans, ñii tëdd 25 ans, ñii tëdd 15 ans, est-ce que nekkul ñooñu nga war a génne?
Waaw, di baal, waaw.
Mais da ngay gis ko xam ne gracier bi dañ koy jaay sax léegi, am na ñu ne dañ koy jaay. Yaa ngi de, waaw, te ku rey ñu wutal la këyitu dof. Dama bëggoon président mu dégg ko.
Loolu moom danañ ci ñëw. Danañ ñëw
Waaw, parce que am na yoo xam ni boroom réew mi tamit su ko yëgee, wax dëgg Yàlla defe naa ne du toog di ko seetaan quoi.
Déedéet.
Waaw.
Moom Noonu moom président danañ ci ñëw ci ñu gën a yaatu.
loolu mooy affaire bi daal.
Dañuy ñëw ci Ndeye Gueye d'abord, mu joxe réaction bu njëkk ci par rapport ak li xew ci réew mi. Ndeye Gueye.
Waaw, li Jimbori wax rek laay dëggal. Pour man dañoo nekk ci réew moo xamante ne nii instant bi moom dara wóoratul te dara normalatul it. Parce que booy génn sax sa fit du dal, boo toogee sa kër sa fit du dal, booy doxi say soxla sax sa fit du dal. Mais nag pour man ñàkk du la tax a ñànke pour man.
D'accord.
Pour man ñàkk du tax nga faat bakkan. Pour man utal xaalis nga ngénte ma comme samay sagal ma du tax nga ñànki. Pour man sagal ma, am naa doom mooy sama taaw, aw ma ko, du tax ma faat bakkan. Nañ waxante dëgg. Xam nga moom mu ñuy wax Xaasimu am na doom ak jabaram.
Waaw.
Waa ki mu faat gisul doom. Ki mu faat gisul doom.
D'accord, amagul doom daal.
Amagul doom, gisagul benn bant, te jëkkëram ak seen woon na seen diggante bant, Yàlla dogalu ko.
Mu nekkoon ci traitement am. Suñu borom def li mu def. Mais man dama ne est-ce que du rey yu ñiy rey, est-ce que du seytaane da leen di dugg wala dara da leen di dugg tax ñuy def ñaawteef yooyu? Su fekkul dara la dara jotu leen wala dara duggul ci ñoom ba tax ñuy def ñaam, man dama mënul comprendre nan nga tiimee nit di ko def benn jam-jam sax, waxatuma 37.
Tàqali ko ak sa sago.
Kon kooku y a quelque chose.
37.
Y a quelque chose, on se dit la vérité, am na leneen lu ci laxasu.
La ilaha illallah.
Bu ñu seetee ba ci biir a biir, il faut borom xam-xam yi génn wax ak ñi nga xamante ni ñoom ma seen xam-xam màcc na ci loolu, il faut ñu génn wax, parce que ku ànd ak sa conscience tranquille, pour man doo tiim nit Jimbori di ko jam, surtout ma jigéen. Nga jam nit mu yuuxu, nga continuer di bojj di jam mu yuuxu.
Di jam.
Est-ce que
Non, ku ànd ak sa conscience tranquille doo def loolu Jimbori, pour man.
Walla de.
Aline, kuy xalaat doo def loolu.
Sama yaram baa ngi daw.
Barke Seexul Xadim.
37 jam ci jigéen.
Mais mandi gi tamit dafa yomb ah.
Je sais pas.
Non, du mandi moom.
Jabaram su fekkee dañoo tas xew mi, man je veux savoir, ah man am na lu may dégg ci réseaux sociaux yi, ñu ne dañ doon xew, affaire baa ngi am vendredi, dimanche dañ doon xew.
Waaw.
Xanaa boobu kon xamuñu ni jëkkër ji moo rey.
Boobu police mu ngi enquête.
Jàpp ñu woon jëkkër ji.
Waaw, bi ñu xamee ne moom mooy suspect bi, ci lañ ñëw ci xew mi, fekk foofu jël ko.
Mais jabar ji, sa jëkkër bu indee xaalis, demandé ko xaalis bii nga may ngéntee fan la jóge.
Ah mais dafa jàpp ne la ko liggéey comme ñëpp rek.
Waaw.
Moom jigéen moom na nga ko indil rek mu bég kontaan nga.
Waaw, xam nga yëpp lan moo ko, xam nga yëpp lan moo koy indi.
Waaw.
Xam nga yëpp lan moo ko indi? Parce que yii ñuy wane nii ay 10 millions, ay 15 millions, ay 30 millions, ay oto moo indi lii.
Quand même bokk na ci quand même. Xiirtal xiirtal ñenn ñi ci yooyu.
Comprendre nga? Parce que tey parce que tey boo bëggee def loo xamante ne nekku ci yow, da ngay sonal sa bopp. Nañ waxante dëgg. Nañ waxante li fi ne. Loo xamante ne amoo ko. Non, di nga sàcc wala nga def naka sudul noonu wala nga rey nit. Nit da ngay doylu.
Boo àndee jabar joo xam ne du la yërëm sax.
Gëmul, waaw, amul yërmande.
Waaw.
Moom mais nag bu leen ko sob jigéen ji rek parce que moom
Amul yërmande. Wóor na Yàlla.
Wala trop matérialiste.
mii
Waaw, parce que gis nga waaw gis nga kaso yi ngay gis nii, góor ñi fa ne yëpp jigéen ñu bon ñee leen fa yóbbu.
Ji Yàlla nañ Yàlla musal ci jigéen ju matérialiste. Barke Cheikhul Khadim.
Waaye
Non mais c'est grave, hein,
Waaw, parce
am na jigéen ñoo
c'est grave.
que jigéen bu la fàttee, bu la mayul jàmm, mayu la sax.
Billahi wallahi tàllaay, parce que yii ngay gis nii, billahi wallahi, problème yi rek yi ma ko indi, ay may nañ diw lii, may nañ diw lii, may nañ diw lii, diw ngénte nañ ko, defal nañ ko lii, defal nañ ko laa.
Waaw. Waaw. Waaw.
te force dinaa ko am.
Mais sa jëkk, waaw, force dama ko war a am. Peut-être kooku loolu wër sa gëm la moom mu am ko, mais yow sa jëkkër amu ko, muñal ko.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo am na jigéen ñuy bokk natt di jëndal seen bopp oto naan seen jëkkëree leen ko jëndal. Am na jigéen ñuy jënd bokk natt jënd or ni seen jëkkëree leen ko jëndal.
Bari na fi.
Am na jigéen ñuy ngénte seen bopp ni seen jëkkër a ko def.
Waaw.
Bari
Bëgguma tudd
Bari na fi am pa gaay.
na fi trop, bari na fi trop. Lool sax lool.
Bëgguma tudd benn dëkk de, am na dëkk boo xam ne bu ma la ko tuddaloon tey ab dëkk la.
Waaw.
Jigéen ñi ñooy bokk seen tontine, suñu amee doom ñooy ngénte seen bopp.
Loolu am
Léeg-léeg dañuy ngénte ba pare ñooy jox seen jëkkër mu ngénte, bu seen jëkkër paree sax mooy lijjantiwaat jox delloo leen ñoom.
waaw, loolu man teg naa ci sama bët.
Wallaahi. Yaa ngi dégg, am na ay dëkk fii jigéeni kaw gi, mais am na ñoo xam ne dañ lay ëmbaale, bu ñu ëmbee lañ lay topp naan la nattu diw baak nattu diw bële laa bokk ak kii jox na ko lii joxalat dugal ko sa bopp.
Am na jigéen ñoo xam ne dañuy bokk natt laa la wax.
Waaw.
Bu ñu ëmbee la ñuy commencé bokk natt. Bu leen Yàlla mayee seen bopp dañ naan seen jëkkër bu ci def dara.
Teggil naa la lii, defal naa la lii.
Teggil naa la lépp.
Man gis naa loolu.
Teggil naa la lii, teggil naa la lii.
Loolu man dama cee teg sama
Defal sa bopp. Man xam naa ci lu bare bari bari bari.
Góor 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 ñi sax de léegi
man teg naa ci sama bët ba tàyyi.
Jigéen booy sëy góor te amoo yërmande mook zéro ñoo yem.
dañoo góor ñi de yii
Booy sëy nit te amoo yërmande mook zéro ñoo yem.
Mais nag waa ji
ñooyam
mais nag waa ji ci information yi nga xam mu ngi wàcc tamit, moom yàgg na di bëgg di teg boppam fu mu àggul ba mu jaral ko muy takk jabar, sàcc xaalis, takk ci soxna.
bëgg.
Ah déggoo loolu sama wax jee ñëw ba tey de.
Waaw.
Waaw, kon dafa mel ni kon da ngaa jàpp ne yow jigéen moo ko ci.
Dégg loolu.
Jigéenu ko ci dugal parce que gëmul boppam.
D'accord. Waaw, ñàkk
Parce que bu ñëwoon nag naturellement xale bu jigéen bi bu ko bëggee bu indee basang sax dina tëdd ak moom. Waaw, mu ngi noonu nag.
effectivement nii laa toll, nii laa toll du tax a dee de.
Mais gis nga Aliou, wàllum jëli xaalis ñun ñoo ko fi war a jeexal.
Ah.
Wàllum.
Benn bis mus naa gis kuy def kii temps boobu wari la woon. Affaire de wari quoi.
Waaw, wax nga lu xew.
Kooku di ñëw di jël ci xaalis bi di yóbbu.
Rek waa ji ma ne ko gis ngeen lii, war ngeen fexe mu ngeen jeexal ko yéen. Parce que war ngeen a mën a toll fële. Moom mu jot affaire am ci ay code. Boobu dama ko wax noonu rek yàgg na. Ma ne ko yow war na la ko mën a jox tamit ci ay code te doo leen gisi. Billaahi ma wax ko nii. Mais wàllum jëlim xaalis moom fépp fu mu am Aliou. Nga baal ma si wax ji de. Mun naa dugal chantage. Mun naa dugal cagatu, mun naa dugal lépp.
Lu ne mën naa dugg.
Man mi yor moto bi di jël si xaalis bi. Su ma dajee jigéen bu gëmul boppam, yaa ngi dégg? Mun naa ko dugal ci beneen domaine.
Waaw.
Am na wala amut?
Si si.
Du dëgg. Mun naa indi tamit ñuy wax man ak yow wala jigéen bi jël ci di bëgg ma muñal ko beneen yoon ma jël si. Gis nga wàllum transfert d'argent xaw ma. Kooku bu ma sañoon boroom xam-xam yi ñu dugal ci seen xalaat ba nga xam ne wàllum jokkalante bi du doon nit ak nit. Ci ay code lay dox.
Parce que man Jimbori,
D'accord.
Yaa ngi dégg?
man
Loolu tamit mun naa muccal loolu. Yaa ngi dégg?
Jimbori man bi ma yéegee fee bi dafa vendredi boobu dama demoon benn xew. Bay ñibbisi dégg ko ci yoon bi. Ma ñëw ma dugg ci internet bi xool dégg coow li bari. Naan agresseurs yi, agresseurs yi, agresseurs yi. Loolu c'est pas un agresseur quand même. Nee naa leen ki def lii. Ñoom peut-être may dégg ak ñoom papa. Ma ne ko ki def lii, ma ne Ousmane Sylla sama chauffeur bi, ma ne ko ki def lii kuy liggéeyee ci biir kii bi la, ci biir service bi la.
Biir mi ngi ci service bi.
Parce que dégg naa gel bu xasee ba dugg day tëj bunt bi. Dafa am grillage xaw ma am vitre. Kon ki def loolu ba fu muy mujj ci biir la, ci fa lay liggéey. Tôt ou tard fa lay liggéey.
Non,
Te pourtant la ma wax noonu la demee.
lu yëngu dañ naan ah.
Parce que agresseur du agressé pare bàyyi fa téléphone.
Déedéet.
Day yóbbu téléphone bi.
Waaw.
Day jël li muy jël pare yóbbu téléphone bi.
Nde waa ji xaw ma man bëgg sa jabar. Bu taxee nga rey jabari jàmbur man daf maa jaaxal.
En tout cas lu yéeme la parce que waa ji tam bi mu reyee ndaw si ba pare dafa dem ba këram denc fa xaalis bi, suñu yére yi, solaat yeneen yére, ñëw assisté waat scène bi. Maanaam bi nit ñi ñëwee na lii ñaaw na, lii metti na, moom ma nga fa woon taxaw.
Waaw, mais xam nga boo reyee nit mel ni ku rey ginaar. Ginaar boo ko reyee sax dunq yi dana naaw sa dëkkandoo yi xam ne rey nga ginaar. Waxuma laa nga rey lu toll ni nit.
C'est li ko feeñal dafa am ay traces yu ko ndaw si bàyyee, ay xeetu gaañu gaañu yu mu ko bàyyee.
Waxa rek. Léegi naa waa dañ doon xeex ñoom ñaar.
Waaw, loolu xam nga police bu Sénégal moom xereñ nañ xereñ goo xam ne foo jaar dañ lay génne.
Non mais c'est des professionnels. Non mais non mais non non.
Non.
Waaw,
Mais ñoom moom vraiment vraiment mention spéciale ci wàll bi.
Ay jàmbaar lañ de.
C'est des professionnels.
wax dëgg Yàlla.
C'est des professionnels moom ci côté boobu moom ah ils sont les meilleurs moom.
Non, population bi tamit ñoo xoola population bi Aliou.
Franchement parler.
Waaw,
Est-ce que jotul pour ñu dimbale police ak gendarmerie?
loolu danañ ci ñëw ci kii bi parce que ñu bari dañuy wax loolu, dañu war a def benn collaboration entre population bi ak gendarmerie parce que sànq junj nga ji lu am solo.
Waaw, police tamit ak gendarmerie dimbale waale population bi parce que nit ki day ñëw boole si la ne la nangam am na fa, yow déjà doo ñëw doo ko protéger.
Waaw, kenn ku ne dafa war a dimbali sa morom.
Bu yàggee tamit du ñëw wax la dara.
Day metti te sànq it wax nga ni dañuy jàpp kenn ne dafa rey nit, ay mbokkam lijjantil ko papier doog.
Voilà. Waaw. Kayitu dof ci suuf mu génn si saasi.
Loolu dañ ko war a éliminer.
Barki démb gis nga am na koo xam ni dafa rey nit ñu tëj ko. Dans 2 mois président bi di gracier mu génnaale si. Bi mu ñëwee fekk xaritu ñamu rayoon ñooñu dañ koo dóor ba yaram wa amatul njëriñ.
Waaw, loolu moom.
Déggoo fi loolu? Te kooku génn noonu bàyyi na fa ko xam ne am na 30 ans si kaso bi. Xam nga kaso bi est-ce que xam nga lu ko feesal? Ñiy dugg ñooy ñiy dugg ñu leen di génne ñooy ñëwaat bàyyi fa ñu njëkk ñi. Ñu njëkk ñi tamit du yuuxu ku ñuy génne affaire bi doo xam nu muy demee. Yaa ngi dégg? Ba pare ña fa nekk ba pare kaso su bloqué rek ger, xam nga ger fan lay juddoo.
Waaw,
Léegi bu fekkee kaso bi dafa bloqué léegi da ngay gis ne gracier bi ñuy def day daal di seer parce que kenn ku nekk da koy bëgg. Mais bu fekkee bloqué wul ñi njëkkoon ñëw def fa 30 ans bàyyi nañ leen ñu dem ñu bees ñëw gracier bi kenn du ne la ma jënd ko. Parce que gracier suñ ko defee Aliou ñu ne ah Aliou kat gracier bi moo ñu lijjanti li. Jimboori mii lijjanti tamit danaan Aliou comme mi ngi lijjanti moom tamit gracier bi da koy lijjanti pour nit.
nit d'accord
Loolu day indi guerre. Xanaa am loo guerre dafa am ndayam li koy jur pour mu ñëw nekk quoi.
d'accord.
Loolu mooy affaire bi. Dëkk bi ay pro ba pare xoola lépp lu dugg cim réew. Aliou xam-xam da ko war a ëmb. Réew mi tamit dafa mel ni ay boroom xam-xam tamit nekkatuñ fi. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw, parce que mbir mu nekk Xam nga ñun mbir mu nekk dañ daan jël ku ko mën mu càmbar ko. Mais duñ ko def. Ba pare xam nga ñun bu njëkk ba léegi da ngay gis ko xam ni xam na droit de.
Waaw.
Day xam droit, jàng droit. Mun koo teg pour sauver ay téeméeri nit. Mais devoiram du ko ca def.
D'accord.
Xam nga droit ak devoir du benn quoi.
La ko war ca droit.
Waaw kay, la ko war ca droit du ko def de. Yaa ngi dégg? Parce que barki démb rek maa ngi koy wax koo xam ne dafa duma jabaru jàmbur, da ko dóor dóor yi metti ba gel bi avorté.
Est-ce que.
Jëkkër ji moo ma ko nettali, mi ngi nii tout près. Waa ji dem ñàkk ci 300 et quelques mille. Mu dem tëjlu waa ji. Koñ bi yëpp ñëw ñaan ko njekk, mu bàyyi waa ji mu dem. Waa ji ay fan mu ñëwaat ba ma xaat gel bi encore dóoraat. Sa waay jàpp ko yóbbu ko tribunal Pikine bii. Ñu dañoo ànd dem ñu libéré waa ji mu ñibbi.
Lu tax lool?
Ah mais dama laa wax ne la jàng droit ak sa devoir du benn di Aliou. Waxa rek.
Doy na waar en tout cas.
Wax naa la xoola ñun bu njëkk ba, est-ce que xam nga suñu maam yi ak ñu fi nekkoon, suñu papa yi, jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade, xamal ñi fi nekkoon daan liggéey. Xamal lan lañ daan def. Dañuy boole droit ak devoir.
D'accord.
Mais ñii nii droit dong lañ jàng, mais seen devoir mooy lan?
Dañuy fàtte seen.
Sa devoir def ko ci.
Devoir.
Parce que même booy àtte, jëlal ki ngay àtte nga taf ko ci sa bopp rek. Àtte bi day daal di gaaw. Fii xoolal problème mu Sénégal. Man lu ma gis agresseur yi ñuy wax ay agresseur, Aliou, ñooñ duñ agresseur.
Ñan ñooy agresseurs yi?
Ah.
Ñan ñooy agresseurs yi?
Agresseurs yi mooy ñi nga xam ne dañoo war a génnee seeni moyen def ko ci te defuñu ko ci. Pour loolu dañ. Koñ bu nekk tamit niñ koy waxee, koñ bu nekk tamit xoola su ma demoon koñu ñoom Ndeye Gueye, boo demee koñ ñoom Ndeye Gueye, ku fa ñëw di fa agressé dëkku fa.
Daa wàlliyaan ji.
Day wàlliyaan si. Mais kenn ka nekk ca koñ ba tamit, ca ku ki nekk ca koñ booba mu jóge nag na génn wax ak bandi ya fa ne. Ñoom Ndeye Gueye tamit ka fa nekk wax ak ña fa ne, man ma wax ak sama koñ, yow nga wax ak sa koñ. Bu yàggee kenn du jox kenn kenn dara.
Déedéet.
Foo jóge am na ku la mën a yedd. Tey rek maa ngi déglu ci télé bi ku xam ne dafa daan agressé di màndi di def lépp. Nee na am ku ko wax ne ko mais lii nan laa mën a def ba nga jóge ci? Mu ne non, moom doomam day soxla kuus du ko am.
Ndeysaan.
Day xool jabaram bu koo jox du ko mën a jox, du mën a jox yaayam. Il faut mu màndi tàqalikoo sagoom pour mu mën a tenir ñoom seen yaay. Après grand bi ne ko lan laa mën a def pour nga génn si? Mu ne ko bis boo ma joxee 50 000, ah, di ma gis ma bàyyi ko. Yaa ngi dégg? Après mu yëkkati 50 000 jox ko. Tey jii mu ngeek ay kalandoo ak saret.
Ci 50 000 boobu.
Si la démarré.
Ndeysaan.
Wax naa la xoola du lu bon ñu beddi ko. Gis nga ñun ñëpp buñ gisee lu bon ñu yaakaar ni daa bon, nañ daw tafu ji ko. Parce que fii dama ne sàcc yi, ni may gisee sàcc yi quoi, xam-xam amu ca. Sàcc 40 000 wàcc fa 900 000. Gars yi booy plaisir lañ ko def di wane ne man ku ñeme laa, dëkk sàngam laa dëkk. Man du ma ragal, dëkk sàngam laa dëkk. Du ma ragal, gox sàngam laa dëkk. Est-ce que nekkul loolu moo ci dugal booy yi? Parce que ñun ñi dañuy fàttaliku biñ nekkee booy, da ngay gis ni dañ naan dama bëgg a nekk yàllay réseau mooy fële caara yi.
Caaroy, waaw.
Léegi da nga daan dem yow, kenn ku si nekk na ko natte boppam, dafa daan dem di def loo xam ni amu ci benn intérêt, daf ko def rek pour wane ne moom ragalul.
Moom gëree la.
Loolu la quoi. Waa léegi loolu moo indi affaire yi tamit. Tamit Sénégal aussi man liggéey yomb torop torop torop, loo am mandi.
Loolu moom.
Ñu nekk ci mbedd yi dañuy leble sax.
Wareefu état Comme dañuy leble.
Leble sax. Te ba pare booy yi, xoola ñun suñu booy yi, tey bu ñu nguur gi toogoon daan ni à partir de ku amul 22 ans, ku amul 25 ans wala 30 ans, amuloo droit jaay ko sàngara.
Waaw.
Bala ngaa mandeeti di nga sonn de.
Dina métti trop.
Léegi pour nga jàng ko day jafe. Ba pare Aliou, tubaab yi bu ñuy ñëw si ñun di waxtaan, lan la ñuy sol? Tubaab bu la gane si woon léegi, lan lay sol?
Ci ban côté?
Solu bi laa la laaj. Day sol pantalon, sol chemise, sol yére bu xeebu.
Waaw.
Yow boo ko gane jee, sa yére bi ngay gën a sol mooy ban? Mooy ay garambu bu affaire yooyu.
Waaw, Jaay taar.
Jàpp ni yaa yiw. Est-ce que ñun yoruñu solu bu yiw bi te amul xam-xam newu fa? Ñee solu bu yiwa di lañ am ak xam-xam nekk ci seen bopp yi. Ñun ñu yor solu bu yiw ak xam-xam newu fa.
Loolu mooy habillage.
Te déet, tegal fii benn tubaab, teg fii benn sénégalais rek, ne leen ku ci nekk na sol kirtiiram. Kee day sol loo xam ni solu bandi lay ñëw, xam-xam bu yiw. Kii sol solu bu yiw, xam-xam zéro.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Ci kaawu ndaw soosu moom.
Waaw.
Li ci ëpp moom daanaka àdduna la rek moo ko waral. Àdduna waral nga jàpp nit ki, àbb ko xaalis mu bañ, nga mer, jàpp ko, rey ko ngir mën a.
Mais tekkil àdduna. Àdduna, xam nga baat bi lan lay fi, lan lay tekki?
Àdduna mooy àdduna rek.
Ah ah. Xam nga nu mu tudd ci olof?
Nu mu tudd?
Ay du nii la tudd, ay du nii.
Ah d'accord, waaw, daan nga ko wax nag.
Ñoom ñoo ñu jàpp ko. Nañ xam ne àdduna ay du nii la tudd.
Ay du nii.
Bàmmeel mooy baal melo, na mel mooy noo mel, boo ma gisee doo ma lekk.
Tarkalla.
Amul solo quoi.
Kooku mooy Alaaji Jimbori dañuy.
Yaa ngi dégg.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.